Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Lii nag bu Musaa am ci kaw suuf, liñ daa def mooy ihdaaru dam lañ daa def, maanaam dañuy wax ni diw mi wax lii kat deretam dagan na. Kon Omar Diagne bis naka bis ba mu tëbee di wax ci Sëñ Tuubaa, boo koy deretam daganoon. Képp ko rey amoo fitna, amoo ab àtte bu ñu la def ci diine. La tax mooy innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw.
Yàlla moo ne nag saa bu ñu xëyee rek di gën a firnde ñoom ci seen i wax ak seen i jëf ne ñoom nekkee ñoom liñ nekk sax ñoom xam nañ ne ay nar la, xam nañ ne dara ci dëgg, ay caaxaan kese lañ nekk. Na ñoom li ñuy seen waay ji défendre dañ koy taggee lépp mooy ne ba fi tubaab bi ñëwee, tubaab bi ci boppam seen waay ji waxoon na tubaab bi xam ne ay yéefar ñoo ñëw noot dëkkam, di sàcc alalam, di tëj ay mbokkam, di rey ay buuram, jëli mbokk jullitam ñi mu tëj, ñi mu yóbbu, moom mu jël ko yóbbu. Kooku sëriñam waxul ne tubaab boobu deretam dagan na. Ñu jël taggoo ko ci loolu, ñu jël attitude boobu mu amoon, attitude sëgg boobu noonu, jébbalu boobu mu jébbalu tubaab bi, ñu jël ko ñoom tagg di ko taggee ne moo tax ñu war koo fonk ndax dafa am lu mu jàngale. Ñu xëy tey ñoom waa yoon boobu ne ko wax ne kooku mën naa juum, dañoo la sa dara dagan na. Indee aaya, xanaa jamono tubaab bi aaya yooyu wàccagut, wala seen waaj daa xamul aaya yooyu. Non, ñi ñoo di caaxaan. Waaw, man daal jaaxal na ma ko. Man genre Xaadim Buso yi man damay est-ce que nit lañ? Lii liñ ko war, li ñu war a def, ñoo war a yooxu rek. Jamais vu quand même. Waaw, lii mooy day firnde li ma doon wax rek, mooy Sénégal gis nga pour mu am benn politique de développement bu réussir, bu aboutir, man sama dina mbett trop, ndax turuq yi, tariqa yi nii obstacle bu rëy lañ, te képp kuy ñëw Sénégal jamono ji pour defal ko doo mën a oser affronter leen wala boog sax dem jusqu'au bout, parce que dañoo lobby lañ bu dëgër, bu fort, bu am doole, bu influent, bari caaxaankat yu mel nii, bari ay tappalikat, te nekk ci dëkk boo xam ne dañoo dem ba jël li nga xam ne mooy ay nar ak nifaq, naafiq, def ko mu doon norme, c'est-à-dire dañ koo baaxal, tuddee ko leen, tuddee ko maslaha, leneen tuddee ko yar. Waaye gis ay caaxaan, ay nar, gis dëgg gëm wala sa jël jeexaan di ko jàppale. Naka ngay développé dëkku mel ne xoolal waa ji li mu wax nii su ko keneen waxoon tey du yendu, c'est-à-dire waa ji li mu wax nii su ko waxoon kenn du yendu, mais autorité doon woon wax dara parce que nii la demee. Soo demoon tey jëli ko tey jii, kii li wax ni warta yendu tey, kon ñëpp daal di wëlbati ko waat ne léegi dafay jàppale diw. C'est-à-dire ni muy demee kii lii mu wax nii amul ko gën a doy waar, amul ko gën a garaaw, lii terrorisme la, lii. C'est-à-dire kii waratul génn sax ci kaso, c'est-à-dire dafa jël mettre en danger vie wu nit ko xam ne sa autorité la léegi mu taxaw dañ ko war a rey, incité ñu rey ko. Mais subhanallah azim, c'est pas xam nañ dëkk bi dañ ko war a incité, subhanallah. Sénégal naka la mën a léegi noo mën a def defee justice léegi keneen su ñu nee taxaw nga daal di koy jàpp, kii kenn du ko mën a jàpp, wala su ko jàppee tamit suba ñu génnaat, est-ce que dañ ko woo sax nag? C'est-à-dire du ko mel noonu pour nga defal fa justice te réglé wu équation wu turuq yi, rawatina nag tariqa murid, c'est-à-dire beneen problème la, beneen équation la biir équation yi. Waaw, dama wax naa ko, répété ko, Sénégal mënoo faa def politique économique bi lu li ñuy manque ci deretu ci xaalisu Sénégal yi xam nu toll ci seen feet rek ko xam nañ ci des. Mënoo fee defar corruption sax, mënoo koo xeex te xeexoo tariq yi, ndax corruption bi yëpp fii muy fii li koy dëgëral mooy tar seen système addiya.
Système addiya rek soo fekk dundoo ko Sénégal, naka nga mën a régler l'argent sale, blanchissement d'argent? Noo ko mën a régler? Nga xam ne ay nit dañuy doxantu ay liquide jurut ji ay milliards, ay milliards. Fi la waajooju nag, xaw ma nu mu tudd, Massalikul Jinaan, ñëw jox sëñ bi mais saagu ay millions, def ko ci sac liquide, joxe ko ci dëkk boobu, dëkk bu normal la, te kenn du ci mën dara, kenn du ci mën dara. Naka nga mën a defee dëkk bu am justice ak yu mel lu mel nii? Ay nit dañuy taxaw di menacer, di inciter nit ñi à la violence, di inciter nit ñi pour ñu rey ay nit. Soo gisee lu mel nii ci ngay gën a tey jéppi, gën tam gis na ñi gën a ñi yées mooy ñi taxaw nag naan la Sénégal dañoo bëgg jàmm, ba pare di joxoñ ñi nga xam ne la ñuy dox lépp jàmm la, c'est-à-dire di joxoñ ko am dafay ñëw, moom la muy def rek mooy critiquer, jéem a faire évoluer mentalité yi. Nga gis ay ñoom gars yi, ñoom bëggatuma tudd parce que même acharnement quoi, parce que loo wax rek wax ci nit day doon acharnement. Mais ñi génn fan yi naan dañoo bëgg jubale, juboo, jàmm, di attaquer ay nit yoo xam ne amuñu violence, seeni wax violence nekku ca, dañuy critiquer, mosuñu inciter sax pour ñu saaga nit. Mais ñii nii du leen duñu wax dara, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom dañuy dëkk ci dëkk nga en fait li ma gëm ñëpp koy gëm, c'est-à-dire murid yi ak ñeneen ñi tamit de, mais surtout murid yi, c'est-à-dire fi ñu toll ci degré de intolérance, man gisuma histoire fu ko toll. C'est-à-dire ñoom li ñuy gëm da nga koy gëm. C'est-à-dire murid yi soo nekkee sax, soo nekkee benn tarixa, am sa sëriñ di wax sa sëriñ ku baax la, soo ci incité nga commencé gis lu doxal commentaire yi, voilà, Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk, suñu am morom commencé mer. C'est-à-dire waxuma nag nga gëm sax ne sëñ bi moom nekkuloon dara. Lii ba kañ lii moom dañuy ndax suñu bopp rek. Suñu jàppee Sénégal dina avancé ak lii nii, dañuy ndax suñu bopp rek. Peut-être nag ma trompé wu, mais lii moom bis bu Sénégal da amee soo abuti rek dara, su demee ba nekk ba tàmbalee nekk rek lu xaw a niroog réew rek, lu ñu tuddee du réew, dina ma bett trop. Fekk na ñii nii ko nit di exister. Léegi nag nii nañ ko nii ngay bàyyi nii waaye mu taxaw di inciter pour ñu rey ay nit. Lii même chef Boko Haram sax jàpp naa du def lii. Après la même personne ñoo leen jàmm, ñoom ñoo yor jàmm, ñoo fekk même personne ñoo di tagg di tagg ñii. C'est parce que kii di su ba mu nekk bon wax tekki na fa dara, mais noonu te ñëpp xam nañu kàccoor la ci yoon ba mu nekk tamit. Mais ba tey, mais am na lu fay représentant lu mu ndaw ndaw ci mbooloo la nekk, génn wax, ñu jox ko micro, après mu xëy ñibbi këram. Nii fii lañ toll, fii li mooy Sénégal.